Kon daal xalwatu daal ñaanu mag la, nit ñi bàyyi ko xel daal, loolu du yëfu xale.
Xalwatu moom du yëfi xale, te xalwatu lu ko jar rek mooy tax nga dugg ko.
Mi nit ki nag mën naa am doomam muy fubal, bu ko neexee ñu dugal ko xalwa pour mu dem, bu ko def doomam am avenir ci laneen mu kéel ko, muy jàng mu lijjantil ko bu baax a baax, wala mu boole ak njaboot gi yëpp defal leen di ñaan pour ñu am leen bëgg bu baax a baax a baax a baax. Ay kayit nag bitim réew, ñu nekk bitim réew ay kayit leen, mais balaa boobu xaaral ma joxe waat sax numéro bi. Defal 75 830 94 08, bind nga 75 830 94 08. Numéro bi am na WhatsApp. Beneen bi bu Gambie la, 00 220 240 86 49, 00 220 240 86 49. Yow mu nekk numéro bi am na WhatsApp tamit, bu Gambie la. Beneen bi 00 223 74 52 58 12. Bii numéro Mali la, am na WhatsApp. 00 mooy indicatif, 223 74 52 58 12, Mali. Numéro sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba nekk ci Touba Mbuso bi. Bu dee Dakar nag day dem ak ñëw, woo ko rek fu mu ci nekk mu wax la, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën a lépp. Te fu mu ci nekk tamit mën na la mu jox la say bagage nga jot ci jumtukaay bu yomb la. Te wóolu naa ko, ñeme naa ko, ndax lewet na, am na fulla, liggéeyam dina ko teg ci yoon te du ko kafe, du ko fay, bëggul ku ko yeb. Ku bëggul ku ko yeb tamit yow bëggoo ku la yeb, ngeen atte bi day neex bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba, ku nekk bitim réew bëgg kayit ak ku nekk bitim réew am kayit liggéey bu baax tëgg ko, ak koo xam mi ngi Sénégal gii bëgg a dem bitim réew liggéey, xeetu tukkee kayit yooyu loo ci mën, ak ñi dem Nicaragua, ñi dem Nicaragua di dee ci yoon beeg yëpp xeet.
Naa Yàlla bu baax ci bi ma ñëwee ci sa barab bii ak tey, am na ci ñoo xam ne fii lañ ma xamee. Te loolu ak léegi matagut 40 jours, fii lañ ma xamee fii.
Fii lañ la xamee, dem nañ seen.
Tukki nañ moom.
Tukki, barke Rasul.
Di woote téléphone, di waxtaan ak man, seeni waajur di waxtaan ak man. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Loolu am naa ko fii te xam nga ci dara, muy ay témoignage. Am na ci ñooñ man xam naa koo xam ni itam Yàlla dimbali na ma ba ñëw na sama kër Touba. Bitim réew la nekkoon. Di daj ay coono, bëgg a ñibbisi te bëggoon këyit, bëggoon xéewal. Mu ne ma su ma ko amoon tey tey bu subaa ma ñibbisi. Yàlla dimbali na ma sama diggante ak moom, sunu borom suturaal nanu ba ñëw na sama kër Touba Mbuso bi. Te am naa ci ay résultats bu fekkee moom wàllum tukki rek la, am naa lu ma lay defal loo xam ne doo am 40 fan te tukki woo ci réew ma nga bëgg a tukki. Bi ki topp mooy koo xam ne dafa yàkkamti addunaam, yorul xaalis, sonn na, jamono mett na ci moom, bam ne day jaar ci waneen yoon boo xam ne wokkul ak yoon wu leer wi. Kooku su ñëwee, ma seet ko mu baax ak mu ñàkk a baax nag laa wax. Ndax aw yoon léeg-léeg mu ñàkk jub, ñu jubal ko, jubbanti ko. Léeg-léeg mu jubit, mu laaj ay sarax ngir mu gën a jub. Soo ma woowee téléphone ma xool ko ba noppi, su ma la laajee li ma lay laaj ngir ñu jëflante ci yoon wi, maa koy téye, fi ma toog laay toog di ko téye. Loolu kay defe naa am na ci message yu ma la yónnee, fi ma toog laay toog di ko téye ba nga àgg. Boo àggee door maa woo téléphone ne ma agsi naa ci jàmm, xaalis bi du ma ko laal bu la neexee.
Waaw, moom nag léeg-léeg day bañ a laal xaalis naan damay
Wut waaw, wutal ko parce que daa yàggut. Doxu yoon wii une semaine la léeg-léeg, 5 fan léeg-léeg du yàgg. Kon xaalis bi mën naa koo muñ. Nga téye ko, boo àggee ci jàmm nga door maa fay.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba. Dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax. Kon ku xam ne que ay kayit sonal na la, xeet boobu yëpp nee na dina ci am lu kawe njort bu baax a baax a baax. Léegi ku yëngatu ci wàllum football nag, bëgg dem ci club yu mag yi, di dem titulaire, neex entraîneur bi, neex supporter yi, ba pare boo duggee ci match bi sa njàmbaar fees fa xarañ.
Ah, loolu de alhamdulilahi rabbil alamin, moom ku mu soob. Suñ ci jëflante ci kàttanu Yàlla. Moom bu fekkee bëggoo sutura, bëgg a wax nit ñi dégg la, yow da nga defaat vidéo ci man. Wala da nga def commentaire ci sama jëmm ci. Bu dee wàllum mbër la, mu bëgg a yanu ndamel ñëpp doon roi des arènes, wala mu nekk footballeur boo xam ne dafa bëgg ñu koy sélectionné waxtu wu nekk, wala mu saf ka nga xam ne moom moo koy jël, wala mu saf nit ñi. Kooku moom suñu borom dimbil na ma ci, dama cee yor liggéey bu wir nag bu saf-saf.
Kon maanaam loolu boo ko defaloon Pape Matar Sarr fi nekk ne, maanaam Tottenham bu yónnee Conte sax mu dem. Conte moo fa nekk ba léegi, Baye Mass. Conte daw na de, daay leen man maa ngi absenté de.
Ci kàttanu Yàlla daal.
Pape Matar Sarr day dox Tottenham, Mendy Arabie Saoudite fa mu nekk mu jiite ko, Sadio Mané Al Nassr moom Chris a fa nekk, Chris laay jiital teg la ci yow foofu. Foofu moom liggéey leen rek bu baax a baax.
Comme ca mën a doon daal, ku ca Yàlla dogal nga jëflante ak man. Bu soobee Yàlla moom alhamdulilahi rabbil alamin. Di nga xam ne li Yàlla dogal, bu yàpp yëpp meloon ni res, paako du ci am yoon. Sëriñ si bari nañ waaye ak wuute am na ci.
Saltige bu ñàng, barke Rasulaay, moom nag dafa boole mbirum séeréer yu ñàng yi ak mbirum yu sell yi, boole yëpp, maanaam gëstu ba pare boole ci la xew Lu ñàng la am Mali, lu ñàng la am Gambie, lu ñaaw la am Guinée. Gëstu ji daal sonn ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon sëriñ la boo xam ne ko daal complet na daal ci bagage yi. Lu mu laaj rek da nga koy indi. Bokkoo nag ñu naan da ngay wut deru gaynde boole ko ci yow, lu mu laaj rek day fekk am nga ko.
Déedéet, man sama lépp teew na.
Lépp teew na.
Li gën a yéeme, sëñ Cheikh, mooy man du ma sonal sama client, maanaam de wutal sunguf, wutal reen, wutal nangam, wutal xas, wutal nangam, saraxel nangam, man du ma ci fekk. Man du ma la ne sarax bi lii lay doon, man da nga may fay, man may liggéey liggéey bi.
Yow yaay def sarax.
Parce que damay bañ ëllëg ma naan la da nga cee juum, wala ma naan la sangat gi ni nga ko defee baaxut. Xam nga yooyu ay lay la.
Ah, kon sa seer la bi yëpp sarax mën na ci
Waaw, man maay def lépp. Maanaam man may liggéey liggéey bépp, yow résultat nga soxla rek. Soo amul résultat woowaat ma.
Ok.
Xaw ma ndax dégg nga mam déet.
Dégg naa fi nga wax.
Maanaam man sarax beeg yëpp maa koy génnewaale.
Cere baa ngi nii, mburu baa ngi nii, nangam, yow indi muraake rek mu day.
Ah de, damaa mos a gis tailleur boo xam ne day ñawal nit naan ko dama jënd fermeture à part, dama jënd popeline à part, dama indi wëñ nangam à part. Soxla woo ko, avance bi nga soxla mu ñawal la, bu ñaw bi baaxut mu fay la.
Mu fay, jeex na.
Ak sëriñ loolu la rek, ak sëriñ àggul ci nen beeg xorom seeg guro yeeg nangam. Man daal li ma xam daal mooy dañuy waxaale bu juboo.
Parce que daal am na ku ma gis kum doon laaj ay 1 million 500 ay nangam, mu ne ko ah minimum 1 million nangam dina dugg de. Kon coono yooyu yëpp ñu comprendre ko ni lii la.
Léeg-léeg sarax ëpp 1 million.
Non, dama ne la dama kay ko.
Ma ngoog, léeg-léeg nga yow da ngay gis koo xam ne li ma koy laaj ci million kenn xamul nu mu toll. Mu jàpp ne million bi sëñ bi da ko war a lekk te di nelaw. Waaye bu ñu waree jëflante ci ñaan, bu jàppee lay xam ne jaroon na ay milliards. Sëñ Cheikh, xaalis dafa sax ci ab xol te nit dana ko liggéey sonn ci lool ñëw jox la ko. Dëgg la, metti na, waaye boo ko fajalee soxlaam ci lay door a bég. Bu fekkee soxlaam fajut nag, boobu la koy rëccu. Parce que day xam li mu daj door ko am.
Dafa yor assurance nag, lim la li nga ko jox ak nii nga nar ko fonto mu jël lépp delloo la ko.
Kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah, képp ku ma liggéeyal gisoo.
Waaw.
Ndax léeg-léeg mu dal ma, man du ma Yàlla.
Waaw.
Damay ñaan Yàlla. Léeg-léeg mu baax, léeg-léeg mu bon, imma shakiran wa imma kafura. Waaye nag hôpital boo dem da nga ca fekk morgue boo xam ne la ko tax a jug mooy su nit faatoo ci hôpital bi ñu denc ca morgue ba. Kon tekkiwul ni waa hôpital bi dañuy rey, tekkiwul ni médecin yi xamuñ dara, mais dafa am ñoo xam ne Yàlla moo tudd ni duñ wér, duñ génn ci hôpital ba. Mais at mu jot nag suñu calculer 100 nit ñu faj ci hôpital bi, 90 ya war nañoo wér, 10 ya faatu ñu xam ne Yàllaa ko dogal. Man it sama liggéey noonu la demee. Samay résultat yu baax day ëpp samay résultat yu bon. Waaye nag munu cee ñàkk de. Léeg-léeg ma ñaanal nit du jàpp. Nga woo ma téléphone ni ma sëñ bi dollil ñaan, ma commencé na la incha Allah. Soo ma woowaatee téléphone ni ma sëñ bi ah dañoo waxante woon nangam, baat ak tontu lay doon. Bi nga ma ko waxee laa lay yónnee xaalis. Xaw ma ndax dégg nga maam dédd. Wallahi wa rabbul kaabati, saa yoo ma woowee téléphone, sarax ba ma ko defoon, coono ya ma ca dajeeg yépp amul problème, ndax am naa faneen fu ma am bànneex te am naa faneen fu ma liggéenti ko. Ku ñaanal 10 nit, juróom-ñeent ña fay la xaalis mu jàpp, nga am ca bénéfice def ci sa poche, benn ba jàpp loolu ko koo delloo xaalisam.
Donc wax dëgg Yàlla, dégg ngeen ko comme li mu wax daal, moom nee na da lay delloo sa xaalis boo gisul, parce que tamit assurance bi mu àndal façon boobu man neex na ma. Maanaam nit bi nga xam ne que nit ñi moom li ñu bëgg-bëgg xaalis, bu ñu demee ba leer na problème xaalis amatu fa rek, kon li des moom ak farlu la ak wóolu boppam bu baax a baax a baax a baax. Kon Yàlla na ci Yàlla def ndam ak barke. Man lii dama ci ñeme bu baax a baax a baax, ndax am na ci koo xam ne que Gàlle Savane Espagne mu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, gis nga, sant daal, sant daal bu baax a baax, yaan Yàlla mu barkeel. Kon entraîneur yi football bi, entraîneur bu ñuy waaj a dàq mën nga fexe doon ko dàq yépp.
Incha Allahu taala, ku ne ci ab liggéey ñu war koo dàq wala ñu di ko coow wala ñu di ko soofantal. Entraîneur la, député la, ministre la, falu goo waroon a falu wala nga nekk dara ñu bëgg laa dàq, bu soobee Yàlla boo dikkee ma jàppale la ci. Te defe naa ne am na loo ci junj léegi. Maa ngi nuyu sama doom jooju bu baax, te li ñu boole woon mooy mu seetaan ma fii rek, gis ma ay mbiram naroon a yàqu mbaa mu ami gàllankoor. Yàlla dogal nu jëflante jëflante ba rafet, mu dem ba ne ma yow laa bàyyi la sama bopp, yaay sama baay. Ba noppi ni ma boo demee rek télé di tudd sama tur ni defal nga ma ma gis. Def vidéo itam ñëpp dégg mu ne man danga maa defal ma gis. Def audio itam ñëpp dégg mu ne danga maa defal ma gis, ba ñu ma ko tudd sama tur. Parce que itam li tax loolu mooy nit ñaa ngi wax yu bon. Nit ñaa ngi yàq sëriñ boo xam ne xamuloo ko dara. Gis ab sëriñ buy def vidéo nga commentaire ca xamul dara, day tappale, day nangam, te leer na la leer Yàlla ne jëflante wu leen. Xamoo ko sax. Léegi nag bu loolu amee te nga gis koo xam ne def na ko, jëflante na ak yow, gis dara, kooku it wax dëgg Yàlla war na koo mën a seede. Ndax fu yàqkat war a àgg, defarkat war faa mën a àgg. Insha Allahu taala.
Ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Léegi événement gi ci dëkk bi nag, jigéen ñi nga xam ne que borom kër da leen të, ñu bëgg a sëy, ñooñu mën nga ci dara mu gaaw?
Loolu moom yaay xool bu mu soob la. Yaay xool 6 weer, yaay xool 3 weer, xoolal bis bu la neex rek nga ne bis bii laa bëgg a sëy. Bu wallaay wax naa ko fi ba taay.
Ah, kon nit ki bu ko neexee mu ne 31 décembre la bëgg a doon mariage am, dem luye kenn faat yëpp.
31 décembre boobu doo gën amoo jëkkër. Mooy date bi. Loolu am naa ko.
Jeex na. Kon ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon jigéen bu bëgg borom kër rek, soit ki ko topp wala moom dina am daal.
Moom day am, bu ko neexee day ñëw jox ma turu góor gi. Ma defal ko ko, kooku moo koy takk. Su ko neexee itam, bu fekkee moom daa amul kenn ku muy bëggantal wala ñi muy bëgg daa bari te xamul kan la ci, na wut xobi góor takk rek mu indaale ko. Bu soobee Yàlla, li ma ko ci defal, bu ma ko ci defalee, dama koy jàppal fan yi wala bisi. Ci kàttanu Yàlla.
Jeex na kon, ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jigéen buy wujje nag te moom gëmul sëriñ, keneen ka muy wujje gëm sëriñ, ba ki gën sëriñ di ko lor, ba mbokk yi ne ko indi la ko, kooku mën nga ci dara?
Waaw, xam nga sëñ Cheikh, moom ki yor yar ak ki yorul yar duñ mas a yem. Parce que boo déggee ñu naan diw daa yaru, la ko waral mooy yar ke ko yor ak ki yorul yar du ñu yem. Ki yor yar dana duma ki yorul yar. Làmb foo ko fekk, ki ëpp gàllaaj mooy daan. Nekkul doole ja mooy daan, waaye ki ëpp gàllaaj mooy daan. Ñaari nit bu ñuy wujjee, ka ca ëppi gàllaaj, ëpp cay pexe, ëpp ca man-man rek mooy man ca borom këram. Su demee ban jekk ko nag, bu ñëwee ci man, bu soobee Yàlla, bu fekkee ñeme na te am engagement te am xaalis, bu soobee Yàlla bu dikkee moom mooy doon leaderu kër ga, mooy doon gaynde kër ga.
Moo doon gaynde kër.
Incha Allahu taala. Incha Allahu taala.
Macha Allah. Léegi wàllum kii nag, bac, BFEM, concours gendarme, ENAM, xëccoo dara, xeetu poste yi nga xam ne ñu bari ñu ci jël ay quelque rek yooyu.
Yàlla daal dimbali na ma ci benn mbir moom, concours booy def muy waaj jub si, nga teel ma koo wax, boo ma woowee téléphone ne ma dama koy defee, bul fay.
Bul fay.
Xaalis bi nañ wut koo ko dénk mu wóor lool sax, incha Allah, ci kattanu Yàlla. Incha Allahu taala laa wax de. Examen boobu da nga ko réussir. Xëccoo boobu da nga ci am ndam bu soobee Yàlla. Incha Allah.
Léegi Sénégalais buy liggéey ci tubaab nag, man liggéey bi lool, mais cër bi ñu ko war a jox mu des, kooku loo ko mënal?
Bu soobee Yàlla, loolu it bu dikkee, buñ ci jëflantee, buñ ca waxaale, bu juboo, bu nangoo, day avance. Li ma koy defal dama koy àppal bis yi, bu jàppul nag ma delloo ko xaalisam ci kàttanu Yàlla. Moo xam tubaab bi da ko war a jariñ, yor xaalis bu bari te mënu koo jariñ, moo xam dañ koy soofantal, jàppee ko esclave mbaa jàppee ko jaam, bu dikkee bu soobee Yàlla danaa ko defal loo xam ne dañ koy bëgg, dañ koy sopp, te lu ñu yor jox leen bu soobee Yàlla.
Lu mu yor jox leen. Macha Allah. Ah, dégg ngeen ko bu baax a baax a baax, sëñ Cheikh Faye, soldaaru Serigne Touba, dégg ngeen li mu wax ci mbir yi bu baax a baax. Léegi tamit ñu ñëw ci bayra nag, ku bëgg bayra bu saf sàpp nag, buy ñëw ñu naan mi ngi ñëw, buy agsi ñu ne may leen ko mu toog, xam nga lu muy jaay muy jar, xeetu yooyu daal.
Bayre moom yi ma ci yor leer na naa ngi, te damay wax ne nit bu nee la mën naa dara, xool ko ci jëmmam, bu dee nekkul ca moom rek mënul dara.
Mënul dara.
Waaw, damay wax ne nit daal bu lay nee mën naa laa defal pour nga xew, moom bu xewul rek kon li mu lay defal baaxul. Mën naa laa defal pour nit ñi bëgg la, moom bu ko nit ñi bëggul rek moom la muy def baaxul.
Macha Allah.
Kon mbir ata'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, nit ki daal la muy def moom na ci jiital boppam.
Ana ponkal ma ngay ñaanal tam lay ñawal yére yu bari te bëggoo wax tur bi?
Ba fii may wax ak yow nii de, nii may wax ak yow nii, lu ma sol moom ci moom lay bàyyi ko.
Ponkal mu àdduna bi yëpp xam.
Barki démb rek ci mujj yónnee na may millions yu bari ne ma waajale ko màggal Tuubaa gi, ba noppi bëggoon maa daggal bii avion ma ñëw ci réew ma mu nekk. Ndax dañ ko doon décorer loo xamante ne dañ ko ne yaay meilleure couturière ci Afrique gi, ci ñi nga xam ne ay immigré lañ, maanaam étranger yi. Yàlla seere na ko. Waxtu wu nekk mu dagg 10 mètres jasneer, semaine bi li mu ko ci def kenn xamul nu mu toll, ñaw ko boole ko xaalis jox ma ko. Wallahi, barke Alxuraan.
Waaw, keneen ka tamit sax mooy.
Ah, ka nga xam ne moom woykat la, kilifa la. Xaw naa ko gëj a dégg tuuti, waaye Yàlla dimbali na ma sama digganteeg moom, sunu jëflante rafet na. Defal na may teraanga, defal na ma lu ne, waaye depuis bi ma jugee fii ci yow ba léegi dégganteeguñu. Parce que man damay bëgg lépp lu may wax muy leer.
Muy leer.
Moom damay bëgg ku ñu xam nga jaar fu ñu xam. Waaye defal na ma teraanga, jëflante nañ ci lu bari. Nit nag bu fekkee da ngeen a jëflante, jëflante ba rafet, bu continuité amee santal Yàlla, bu amut it yow du amoo gàcce ndax la nga bëggoon am nga ko. Ñaanal naa fi ay président ñu dem ba nekk président de la République. Suñ diggante yàqu man ak ñoom parce que wor nañ. Ñenn ñi wóoruñu. Ñaanal naa fi nit koo xam ne kenn dégg ko woon, daan na way ba yàgg xewoon fi, dem ba yàgg mu xewwi, kenn déggatu ko. Ma ñaanalaat ko ay lampam tàkk, keroog bay lampam tàkkee laa koy mujj dégg. Du fi jeex fii ci réew mi.
Du fi.
Fii ci Sénégal laa wax, du fi jeex.
Du fi jeex.
Koo xam ni da daan def dara siiw ci.
Waaw.
Dem ba yàgg kenn déggatu ko.
Kenn déggatu.
Moo xam journaliste la, moo xam animatrice la, moo xam waykat la, moo xam fecckat la, moo xam mbëru làmb la. Ñi ma ci jëflanteel fii Sénégal, télé laa nekk nii ñu may seetaan direct laa wax de. Wallahi wa rabbul kaabati, ñi ma ci jëflanteel kenn xamul nu mu toll. Kenn déggatu leen woon, ñu fay kamaj. Nga ñaanalaat leen ba ñu jug taxaw. Ñenn ñi am kóllëre fu ñu toog di la tudd. Ñenn ñi am kóllëre di la defal teraanga. Ñenn ñi booba nga leen di mujj dégg. Moo tax fi ne du ma am yërmande ci ñaan gi, ci fay gi. Dañuy waxaale nga fay ma. Bu jàpput ma delloo la. Parce que nit ñi dañuy war ay warante la, dañuy ñëw di la jooy naan la boo ma defalee su ma gisee nangam nangam nangam, léeg-léeg bu ñu gisee doo leen gisati.
Mais dogal ci Tektal TV waaye bëgg nañ dem ca rawitale tubaab yi.
Insha Allahu taala, Tektal ca kaw ca kanam rek. Ndem som na Yàlla. Ndax Tektal li tax muy jëm ca kanam mooy ki nekk ci Tektal daa jaar ci yoon wi. Fi ne sëñ Cheikh jayuma la. Waaye dama laa ñeme ci lépp, ci yow laay ñëw ci télé. À part yow amul feneen fu may dem. Te loolu it dinaa ko leeral, du ma wax ne nag du ma demaat feneen de, waaye ci yow laa njëkk a ñëw laa wax. Bi ma demee ba war a dellu soit ci yow laa dellu soit. Parce que ñemewuma ay jay, te bëgguma ay dóor, te xaw may tappale. Te ba ma jëflante ak yow, dëggu ga nga ma wonoon, xamal ma ne ma man xaalis jënduma. Munoo maa ger, munoo maa jox dara. Li may séq ak yow daal mooy résultat. Man askan wi ñoo ma fi bàyyi. Soo wanee lu ko jar da ngay dellu siwaat.
Soo wanee lu ko jarit, luñ ma wax danaa la ko wax. Képp ku jàmbat ne ma li nga ma defal baaxut, dinaa la ko waxaat. Man résultat mooy sama xarit. Defe naa loolu lañ xaritoo maag yow. Loolu nga ma doon wax ba suñu jonn Yàlla tey, loolu tax ma jàpp la. Nit nag lu mu nekk te dëggu ca, bu soobee Yàlla dana ca avancé. Lu mu yàgg-yàgg da nga ca yokk. Télé bi lu mu yàgg-yàgg dana jëm kanam parce que dëgg moo koy lal. Incha Allahu taala. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Yàlla na Yàlla barkeel kon yokk résultat yi ak ndam yi, parce que bari na ñu may seetaan jéppi ma trop ndax invité naa ku leen teg coono. Bari na ñu may seetaan bég ci man lool ndax invité naa ku leen indil njariñ. Di leen wax ne sëriñ si, à chaque fois boo dajee junniy sëriñ yu bon, ki ngay soog a daje loo ko wax tooñ ko. Maanaam bul xaddi, bul jàpp ne ñëpp a yam. Kenn ku nekk jikkoom. Gis nga nii sëriñ si mel, nga am ñuy jël sa xaalis bloqué la, noonu la am mécanicien yu jël sa pièce def mentol ko kaneen, noonu la am ñeneen jaaykat yoo xam da ngay jënd bi gën a seer ñu jaay la ba gën a yomb. Nit yi kenn ku nekk jikkoom nag. Léegi nag bu dee secteur yépp mën nañ am ñu dëng, sëriñ si bañ am ñu dëng, boobaa sëriñ si dañu doon lu bokkut ak nit. Moo tax il faut ñu comprendre jëmmu sénégalais ci boppam, côté yépp moo ñu am lu négatif. Kon nag du sëriñ si rek. Sëriñ nag moom dañ koo yéenewul ndam, maanaam boo ñaanalee nit mu nangu sax, ah waaw, mbir yaa ngi sensé nangam de, waa ji de waxoon na ma nag bu yàgg dina ma woo, mais mujjee na ma woo, fekk waa ji wut xalaatu la woon woo. Ñaan gis nga dafa xaw a yomb buy sotti quoi, da ngay mel ni yow la, mais ku ñàkk ñaan xam ne ñaan am na, ku am ñaan dina xam ne am na ñaan la. Koo tax de leen respecté nit yi, tey bàyyi xel ki daan def xaalisam ci ñaan defatu ko, xaalisam war a gën a sakkan, mu gën a sonn tey. Kon Afrique la nekk, kuy tubaab tubaab lu ba sànku nag, loola dal yaa ko teg sa bopp bu baax a baax a baax. Léegi nag Bayra Njaay nag, Bayra Njaay ci kese, Bayra nit mën nga ko.
Waaw, bayre moom daa bëri façon.
Bayra Njaay, waaw.
Waaw, bayre njaay am na, bayre nit ki am na, bayre xaalis am na.
Bayra xaalis am na.
Waaye sëñ Cheikh, dama ca yor jaaro bu yéeme.
Jaaro bu yéeme.
Damaa yor ñaari liggéey yoo xam ne benn bi ndomba la, benn bi jaaro la.
Waaw. Ndomba gi lu mu wundu ba pare?
Ndomba gi kumre la, bayre la, muslaay la, kaaraange la, ubbeeku la, waaye tul la.
Tul la.
Meles la itam.
Meles la.
Maanaam waaw, boo ko defoon ci dara wala nga takk ko tey, nga ñëw yow sëñ Cheikh di wax ak man, wallaay lancim benn da ngay kaf ba dem sa yoon, la la taxoon a jug doo ko wax, wala nga ñëw doo ma fekk. Maanaam jàkkaarloog man nii te doo wax ak man. Ba dem ba àgg ba génn, sa xel door a dellu siwaat, nga ñëwaat. Bu fekkee fekk nga ma takk ndomba gi, mën nga fee jaar 10 yoon te doo wax.
Te doo wax.
Loolu moom mën naa, ku mu neex nga essayé.
Ndomba gi lu koy toj?
Waaw, ndomba gi li koy toj mooy jigéen ju gis mbaax.
Jigéen bu gis mbaax.
Waaw, maanaam nga fo ak moom, te loolu sax bu ci diine lislaam daa araam.
Waaw, loolu moom nit
Waaw, muy sa jabar nag, muy keneen a ci yam. Waaw, moo xam da ngeen a longante, moo xam da ngeen a fo ak nu ngeen doxalante rek ci jigéen ju gis mbaax, loolu mooy toj ndomba gi. Bu dul loolu nag, ndomba gi moom gàllaaj gu ñuul la ci yëpp, maanaam am mën a def lépp.
Mën a def lépp.
Waaye daal li koy toj moom, loolu lii mooy ndomba gi. Ndomba gu seer la, waaye nag ku mu neex jëfandikoo. Ci wàllu tubaab, 10 gaaw lay doon ak benn.
11.
11 gaaw.
Waaw.
Joxal loxo nit, loo ko wax mu ni waaw. Barke alxuraan. Ndomba gi boo ko takkee, koo jox loxo, loo ko wax mu ni waaw. Foqet la, bayre la, njarate la, kumre la, ba noppi itam tul la, tul assurance.
Tur assurance.
Bu la nit jëmale woon paaka mu weng nii.
Mu weng nii.
Waaw, xam naa ci ñooñ sax ni ñu koy doxale mooy su la nit bëggoon a toroxal, torox.
Torox.
Waaw, man dama koy jëfandikoo noo xam ni su ma nit bëggoon a toroxal ci mbooloo léegi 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 léegi, torox ci mbooloo ma léegi.
Torox ci mbooloo.
Waaw, maanaam am gàcc ci digg nit ñi, mel noo xam ni wala def noo xam ni ñëpp dañuy xam ni kii kilifa la wala sëriñ la wala am na bagage.
Am na bagage.
Waaw, boo ko takkee war a loru, doo loru ci. Maanaam bu doon géej la nga war cee dugg, dem ba day fomm, da ngay jékki-jékki dégg ñu ne gaal ga këpp na, nit nga suux na, nangam xew na, mu leer la ne boo demoon ca ngay bokk. Oto ñëw nga waroon a tukki, tukki ba du am wala doo dem, nga jékki-jékki dégg accident ba am na, mu leer la ne boo demoon ca ngay bokk.
Ah, ndomb gi am na njëriñ.
Waaw, waaye ndomba gi itam ndomba ak àpp la, maanaam ay fas la yu ñuy liggéey, moom itam bu ànd ak kànnaar ñu am nuñ koy liggéeyee. Àpp la, maanaam lim la boo xam ne dañ koy indi. Soo ko indee ba defar ko itam, ndax defar gi yombut, ki koy ëwit ëw bi yombut. Su ko defee bu jeexee da ngay toogaat def commande mu xaaraat.
Mu xaar.
Ma ngoog. Am nañ fi itam jaaro boo xam ne at mi yëpp benn weer laa ko ciy liggéey, waaye weer wa nag weeru gàmm la, du weeru rajab, ndax am na kenn ku ma dégg mu ne day def rajab.
Day def.
Waaw, man rabiul awwal lay liggéey. Weeru gàmm ba weeru gàmm la jaaro yooyu di sotti.
Li jaaro
Su ma ci amee nag mu des, man nay continuer nit di ko am, di ko am, ndax liggéeyoon nañ ko pare. Waaye gëj naa ko am ay at, gëj naa ko am mu des, maanaam weer wi ñëw, weer wi dem ba jeex mu des. Moo tax weeru gàmm ngi jub si, ma teel a leeral nit ñi ni Ñu teel ko, waaw, parce que ñu ngi ci muharram.
teel ko jóg léegi.
Ginnaaw safar gàmm moo ci topp.
Gàmm mooy topp.
Suñ ca duggee nag, jaaro boobu ca lañ koy am.
Buñ ko xasee ba am, jeex na.
Bu ko xasee am.
Jërutul takk téere, jërutul naan, jërutul sangu.
Li mu ni ci njëriñ lan la?
Maanaam jaaro ba fii ci manaafikun kasir, lépp a ngi ci. Lépp lu nit di soxla ci addunaam laa ko de.
Ci àdduna.
Ci xeetu dafo ak jal bu mi ngi ci jaaro bi.
Mi ngi ci jaaro.
Incha Allah ci kàttan.
Lu ko yàq jaaro bi?
Waaw, jaaro boobu nag moom amul lu koy yàq, ndax su waree yàqu day réer.
Day réer.
Waaw, xam naa ki dara. Maanaam jaaro boobu, su waroon a su fekkee borom da koo sàggane wala dara nar caa xew, moom ci boppam dana ma woo ne ma jaaro ba dem na, dama ko tegoon bërëb sàngam mu dem. Waaw.
Kon daal boo la déggee, nit ki mu am jaaro bi ak ndomba gi, am ñaar yi moom, bu ko xasee am doyal.
Looloo gën ci moom, ëpp na sax ci moom. Waaye nag ku ko mën moo gën, ndax lu baax du doy. Waaye ndomba gi dal assuré naa ko moom. Assuré bu leer boo xam ni am na ñu ko jot a am, am na ñu ko jot a barkeeloo, am na ñu ko jot a xam. Jaaro bi nag moom gàmm ba gàmm lay ñëw, bu gàmm soree cee wutal ndomba gi.
Wutal ndomba.
Waaw.
Jeex na kon. Kon daal yooyu nit ki dina ñaq, dina ñuqi, mais dina ci gis boppam bu baax a baax.
Waaw, da nga ñuqi ba sonn de. Daa di nga joxe ba sonn. Joxe gi nag am na ci ñu bari, am na ci ñu bariwut. Ndax am na ku 100 bari ci moom, waaye am na ku 1000 néew ci moom. Su ko defee ki mu néew ci moom du garaaw, waaye ki ma yërëm mooy ki ko amut.
Ki ko amut.
Waaw.
Mais comme loo xam ne que sa amaam day yokk kay, moo wax dëgg Yàlla bu ci nit ki naan milliard, parce que tey tamit oto 22 millions tamit, boo yoree 20 millions di ko jënd, duñ la ko jaay de. Kon nag boo yoree loo xam ne que lii moom li nga ci am kii na rek, daf koy jar bu baax. Ñii sëy nag doom tëleen.
Waaw, boobu itam Yàlla dimbali na ma ci, bu fekkee sa borom kër da laa jege.
Waaw.
Incha Allahu taala da ngay jugaale moom ci kàttanu Yàlla.
Da ngay
jugaale, maanaam su fekkee sa borom dogal na ngeen jote.
Waaw.
Li lislaam santaane seen diggante, doo gisaat mbaax.
Du ko gisaat.
Loolu leer na.
Leer.
Incha Allah la ngay njëkk am doom lay doon.
Doom.
Bu ko suñ borom dogale. Boobu moom Yàlla dama ciy dimbali, ndax dama ciy dem ba am ci ay turandoo. Xam nga di ñaanal nit dem ci ba am koo xam ne amul woon yaakaar ci ni dana am doom. Mu am doom ju tuddee la ko. Loolu am naa ko, amati ko, amati ko. Te yaakaar naa loolu ñi may seetaan danañ ci bàyyi xel, ndax bari naa ci turandoo loolu ci kàttanu Yàlla. Bi ci des it, sëñ Cheikh, ma leeral ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel ci wàllu ñaan.
Waaw.
Man aw ma ay bëkk néeg yuy jël téléphone.
Amul bëkk néeg.
Aw ma ay secrétaire yuy jël téléphone. Ku ma yónnee message danaa ko diglu. Su ma ko digluwul damaa amul jot, waaye 24 heures nag message 24 heures du nekk sama téléphone. Borom message du ma ko am. Nga wax lu baax ak nga wax lu bon laa yemale, nga wax lu neex ak nga wax lu naqari laa yemale. Message bu dikk danaa ko diglu, su ma paree naa la tontu. Amul benn mbindeef bu mën a taxaw ci àdduna mas naa ko bloqué, xaw ma sax du ñuy bloqué nit.
Ndeysaan.
Ku mën a doon ci àdduna, soo mu woowee danaa la wuyu, da ngay wax lu baax mbaa nga wax lu bon, mbaa nga wax lu neex mbaa nga wax lu naqari. Loo wax nag ab tontom mi ngi fi.
Ab tontom.
Ci kàttanu Yàlla. Kon sëriñ si nañuy wuyu téléphone yi. Ndax ki ngay jëflanteel, xaalis bi mu lay jox, bi mu la koy waaj jox dalaa jot. Wonoo ko ne damaa ñàkk jot. Bi mu la message da nga ko tontu, ba nga demee ba jot xaalis ba nag ca nga ko mujjee dégg. Am na ci ñoo xam ne duñ joxe bagage. Parce que bañ la jotee booba, bañ jotee xaalis ba lañ ca pare. Ku mën a doon ci àdduna nag, bu ñu waree jëflante man la da nga jot, bu dee bis sàngam balaa bis ba da nga jot.
Jërëjëf.
Bu dee téléphone danañ déggante, bu dee vocal danañ waxtaan. Am na ci ñoo xam ne ba fii may waxe yow ni maa leen di woo téléphone. Dañu dem bu mujj ak ñaan man de, man sëñ bi nag maa jaaxal, man maay woote man. Man su ma la gëjee dégg, man maa lay woo laaj la li ma la doon defal fu mu toll. Waaw.
Macha Allah. Léegi waxtu benn dab, loolu wax ci ëllëgu kii di Cheikh Bara Ndiaye ak Ousmane Sonko, loo ci gis?
Xanaa di ñaan Yàlla mu génn ci jàmm ak salaam, moom Serigne Cheikh Bara Ndiaye.
Mu génn jàmm.
Waaw, di ko ñaanal, ndax dañoo toll ci aaxiru samaan. Aaxiru samaan mooy waxkati dëgg yi ñoom lañ nëbbu, fenkat yi ñoom lañ wane. Serigne Touba ne woon na bu ñu demee ba aaxiru samaan, borom xam-xam yi ñooy nekk jaahil, jaahil yi ñooy nekk borom xam-xam. Mooy lan? Mooy borom xam-xam yépp dañuy tëdd ci kaso bi, ñoom ñooy nekk ay borom yi jafe-jafe. Ku dàq fen sa morom, dàq tappale, yaay bëri xaalis, yaay def lépp. Àdduna nag ku ci baax sonn, ku ci bon sonn, waaye Sëñ Muntaxa ne ñu fexe ba baax te sonn. Gàcce daal mooy dem ci kaso ba noppi tooñ, waaye dañu laa tooñ ba yóbbu la ci kaso, loolu du gàcce. Loolu nattu la, te soo génnee Yàlla yokk say maqaama. Cheikh Bara ku ko xam, xam ne du ab tooñkat, jullit piir la, as gor la, te nit ku baax la, te lu baax rek ko ñor. Cheikh Bara ab jàmbur la, xam-xamam rek moo ko ñor ak ëllëgu réew mi ak Sénégal. Mënoon naa toog ci ab ruqam di ñaan, ndax ñaan wuy si na ko te nit ñi bëgg nañ ko. Su boobaa la mu bëgg dina ko am, waaye Sénégal da koo ñor, mu bàyyi léppam takk ndiggam ngir di xeexal Sénégal ba lii dab ko ca. Kon ñun ñëpp dañ ko war a soutenir te ñaanal ko Yàlla, Yàlla dimbali ko mu génn fee mu nekk jàmm ak salaam. Ëllëgu réew mi nekk ci sëñ Ousmane Sonko, dañ koy ñaanal budul bii di beneen rek, ndax am na lu ma fi waxoon.
Bu dul bii di beneen.
Waaw, neewoon naa la li ñu jàpp ci réew mi ak neewoon naa la li ñu jàpp ci réew mi ak li am wuute na de. Neewoon naa la yuuxu dana jëf fuñ ko foogewut. Ñu bari dañuy jël nit rek dal ni moom nangam, moom nangam, jàpp ni moom la. Sëriñ su bari dañuy tànn rek ni xëy na diw moo koy doon. Waaye at mii ñu nekk atum Souleymane la, te atum Souleymane day dem ba 2024. Atum Souleymane nag su dikkee, ku warut a falu mooy falu. Maanaam lu bees loo xamutoon, jekki-jekki rek gis am sëñ Cheikh moo xam ni taalif lay liggéey, wala sëñ Cheikh mu nekk télé bi kenn xamu ko woon, mooy jekki-jekki nekk président, wala mooy jekki-jekki nekk député, wala mooy jekki-jekki falu. Ña doon coow ñi ñëpp di leen dégg duñ doon dara.
Kon mën a déggee cinquième président moom yóbboo ci Ousmane Sonko.
Li ma la bëgg a wax kay mooy cinquième président mooy yuuxu dana jëf fuñ ko foogewul, dana doon ku ñu xamul.
Ku ñu xamul.
Waaw, wala kuñ ko jortu, wala kuñ ko jàpp. Loolu waxoon naa la ko fii ni la.
Mais Sonko daal joxo ko cinquième.
Yuuxu dana jub fuñ ko foogewul.
Al isaara tak fii li mën a la xam nga bu ma nee Sonko joxuma ko, damay tooñ gaa yi Sonko yi ak i soppe.
Mais dina gudd fan te wér wala?
Insha Allahu taala, te dana am barke, dina am ndam, dina am wërsëg. Nee naa la budul bii di baneen. Kon xam nga
Bii kon sax da nga ne budul bii
budul bii daal di baneen. Waaye li ma mën a wax daal mooy at mii ñu ne moom ñu ñu xamul woon ci falu ñooy falu. At mii ñu ne ñu ñu xamul woon ci teraanga ñooy tedd. Ñawoon ca kaw ñooy wàcc, ñëwoon ci suuf ñooy yéeg.
Mais élection dina am.
Insha Allahu taala. Bu ko suñ borom dogale. Ci kàttanu Yàlla borom subhanahu wa taala. Sénégal moom lu ko koy teree am guddi yi ñu toll nii gisuma ko. Xanaa len daal moom laa xam. Ma leeral ko ci sunu réew mii di Sénégal. Coo fii am ñu naan nangam du am, nangam du am, diw du def nangam, diw du def nangam. Waaye Yàlla noppi na ci réewum Sénégal, li am ci réew yi du am ci réewum Sénégal. Mukk ci àdduna. Loolu moom ma wax la ko tey. Réewum Sénégal doo mës a dégg ñu ni diw dañ koo coup d'état te àppam jeexagut. Rey nañ ko wala jële nañ ko fi, dañ doon xeex nangam. Buñ rayante woon ba àdduna bépp jeexit, Sénégal moom am ci suuf si 225 yi ma la wax. Am na lu fi Yàlla def loo xam ne dañuy jooy tey ree ree suba. Jooy ci suba gi, ree ci guddi gi. Loolu mooy am Sénégal. Bi ki des nag mooy ki ñu jàppoon ne mën naa indi fitna ci dëkk bi wala mën naa indi coow, Yàlla dogal na ne moom leeral na ne moom bokkutul. Comme moom bokkutul moom loolu nañ ko laf ne. Ki ñu jàppoon ni moo war a bokkit, Yàlla dogal na ne moom dugal nañ ko ci biir foo xam ni njortu ñu ne du bokk. Kon fi ne.
Ah, kon jàpp nga ne Sonko du bokk.
Waaw, moom laa la wax man ne budul, moo tax man ne budul bii di beneen. Xam nga damay bañ dugg ci domaine boo xam ni ëllëg ëllëg nit mën na ma cee mere. Waaye daal li war a leer moom ci ëllëgu réew mi, loolu jërul sax ab seetkat di ko wax, leer na ba pare. Ki jàpp ni moom du bokk, ki jàppoon ne day bokk, moom taxaw na ni man du ma bokk. Ki jàpp ne day bokk, gàllankoor nañ ko ba mbir mën na caa xew. Kon léegi la ca des nag mooy yuuxu ji fuñ ko foogewul.
Kon yaakaar ne pexe da lalu na ci ki ne du bokk tamit.
Waaw, pexe am na ci ba pare, gàllaj da ci am. Gàllaj gu wér da ci am. Ku jàpp ni gàllaj amu ci, yaa ngi nax sa bopp. Fii may waxe géew nii, gàllaj da cee am gu wér a wér a wér goo xam ne jekku nañ borom ba, jekku nañ ko ndeyjoor, jekku ko càmmoñ, jekku ko kanam, jekku ko ginnaaw, mënul ci boppam dara.
Jeex na. Suñ sëriñ si nag ak taalibe, doo gis ne dina wàññeeku après ci dëkk bi?
Waa, taalibe gi moom politique bee ko yàq. Parce que ñun suñu sëriñ si toppee wuñ leen woon àdduna. Dañ leen a toppoon di wàcc illaahi taala. Koo xam ne booy xeex doo woo sëriñ si. Te bu la sëriñ si ne bàyyil nga bañ, buñ la jekkoo nga ne sëriñ si, kooku sa taalibe moo des. Te nañ waxante dëgg nag, ñun réew mi faluñ Sëñ Muntaxa. Réew mi Sëñ Muntaxa du fi président de la République. Réew mi Sëñ Mbaye Sy Mansour du fi président de la République. Réew mi Cheikh Mahi Niass du fi président de la République. Réew mi Macky Sall mooy président bi, lu ñu koy wax nañ ko ko wax. Nañu bàyyi sunu sëriñ si. Ñun bi ñuy fal dañ fee bàyyi xalifa yi, faluñu leen, dem fal Macky. Léegi bu ñu amee lu ñu naqari ci ñoom Macky ak ñamu àndal, ñu bëgg koo ci sippi sëriñ si. Sëriñ si ñoom nekkuñu fi ngir àdduna. Ànduñ ñoog moom ngir àdduna. Dañoo ànd ak ñoom li wacc illaahi taala. Te Sëriñ Muntaxa mii du lu ko waay wax tooñ ko. Ku baax la, ku dal la, ku yiw la, ku bëri yërmande la, ku nangoo sonn ci nit ñi la. Day def bay def lu ñu yëgut. Di def bay def ñun lu ñu mënulul suñu bopp. Ñun ñoo xamul rek, waaye Sëriñ Muntaxa li muy jànkonteel ak li muy liggéenti ci réew mi amul ko ko man ci àdduna. Waaye taalibe nag mooy bëgg a yàqu, ndax ab taalibe bu njëkkoon ak nub sëriñam mën a mel, bu sëriñam romboon fii dinaan sàngara sax day xam ne sëriñam la, day sëgg ngir bëri kersa suturaale ko ko, waaye du ko ko wax. Léegi sunu sëriñ si dañuy génn gàkk sax nga leen di gàgganti. Léegi sunu sëriñ si dañuy génn gàkk ci aaya nga di leen jéem a gàggante, yow mi leen di gàggante xamoo dara. Xaw ma ndax dégg nga maam déet. Waaw, waaye nag gémmiñ gi nàcc du wax jàmm.
Et puis lii dal sëñ Bass Abdou Khadre tamit, ñu comprendre ne boo gisee imam di tari ay sàppe yi ci kanam, ñeneen nekk fa di ko kii. Xam nga tey sëñ Bass, man ñëpp xam na ne ku mokkal Alxuraan la. Mokkal léeg-léeg nit dina taxaw ci conférence mokkal gag, nit dina def trac, yooyu day doon ay xeetu njuumte yoo xam ne que léegi nag comme politique dafa àgg loo xam fenn fu ne mën nañ ko yóbbu fu garaaw, mais nañ koy comprendre ne daara ji léeg-léeg da nga seet ko xam robot bi muy tari mokkal na ko, mais genn gan gu toog ci ki kanam ki koy téel rek mën na tax mu afale ba du mën a kii. Te sëriñ nag bu toogee ay caméra, ay ministre, ay kii, am na ci yoo xam ne di nga ñemee nit, mais ça dépend chaque jour ak fi mu lay fekk ak yu mel noonu. Nanuy jéggalaate bu baax a baax, di jàpp ne imaam yu mag yàgg nañ di julli ci biir julli gi ñu tag ñu gàgganti leen, ñu continuer enchaîner bu baax a baax a baax. Sénégal nañu jéggale te am yërmande te xam ne erreur moom mën na jóge fu ne daal.
Danaa la ki dolli ne Sëñ Bass Abdou Khadre, doomi Sëñ Abdou Khadre ju nekk jaahil du am. Doomi Sëñ Bass, maanaam waxuma sax doomi Sëñ Abdou Khadre, waaye Sëñ Bass doom ju mokkulul rek du ko am.
Dama gëm ne ay gardien yi nekk këram sax bëkk néegee sax dañuy mokkal.
Ma ngoog, Sëñ Bass du ànd ku mokkal muy benn. Bi ki des itam li Sëñ Bass yanu ko ko yanu woon gàkk.
Dafa diis.
Te mi ngi door a gàkk.
Mi ngi noonu, sama yoon nekku ci politique nag, mais man.
Li Sëñ Bassirou Abdou Khadre yanu ci ndaw lu toll ni moom, wallahi ko ko yanu woon ci gàgg dëkk te musta gàkk muy benn. Te it ku la gën a mokkal Alxuraan moo lay dàq fët. Ku la gën a mokkal Alxuraan nag laa, te loolu ñun ñi jàng xam nañ ci dara. Ku la gën a mokkal Alxuraan moo lay dàq gàkk.
Maanaam ci njuumte yu bari nga jàpp ne day dafa mukkul wala dara. Déedéet. Lu ndaw mën na la mën na, parce que runge gi runge. Alxuraan dafa am ay aay yu nuroo, am ay baat yu nuroo. Sag mokkal day àgg ci sa làmmiñ day bëgg tuddundoo yëpp. Léeg-léeg nga tudd benn baat rek mu am fu mu la yóbbu.
Moom fu mu la yóbbu.
Ma ngoog.
Jeex na. Looy tàggoo bu dul tàggoo koy sant ak gërëm?
Waaw, moom day xanaa tàggu ñëpp rek, gërëm ñëpp, tey sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñi may sant daal mooy ñi nga xam ne wóolu nañ ma ba yëkkati seen alal jox ma ngir ma séq ak ñoom ay biri ñaan, sama borom jàppandal ko, ñu wóolu dugaat di ma sant. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye itam ñi nga xam ne ñaanal naa leen te jotaguma seen résultat, nañ ma dimbali ngir Yàlla, buñ ma gisee ci télé bi nañ ma envoyé message wala ñu woo ma, ma xam seeni mbir fu mu toll. Ñi nga xam ne itam jàpp nañu la ma leen defaloon baaxut, nañ ma woo mbaa ñu envoyé ma message, ma delloo leen seen xaalis ci kàttanu Yàlla. Nii daal laa bëgg a liggéeyee ak nit ñi bi awnillahi taala. Li ki des nag ñu bàyyi ko ci loxob Yàlla te xam ne Yàlla mooy faj aajo yi, Yàlla moo mën lépp, Yàlla moo xam lépp. Man daal dinaa góorgóorlu ci sama xam-xam, sama loxo dana set wicc bu soobee Yàlla. Benn numéro lay yor, benn dëkk lay nekk, lu dul ni damay wër ci dëkk yi di gëstu ji xam-xam wala di yóbbu ji xam-xam, insha Allahu taala. Ku ma jëf lanteel mu gis, nu sant Yàlla, boo gisul nag nu delloo la sa xaalis ci kàttanu Yàlla. Maa ngi sant ñëpp, wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaye maa ngi lay sant nag sëñ Seex, maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan Yàlla defal la jàmm ak tawfiq.
Baax jëlal yoon bu mujj ci biir émission bi. Balaa boobu gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne. Gërëm nañ tamit Babacar Diop, Babacar Diop Icon International Espagne, xarit ñoom Vinicius ak Militao ak gars yi, nuyu nañ leen bu baax. Fat Diop Amérique, gërëm nañ ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax. Maa la jiite Grèce, Ibou Dieye Espagne, ñi bëgg Tektal TV bu baax di ko def seen yëf bopp, gërëm nañ leen. Xewal dikk, loraange dakk. Yoon bu mujj ci biir émission bi 75 830 94 08, 75 830 94 08. Beneen bi 00 220 240 86 49, 00 220 240 86 49 mooy bu Gambie bi. 00 223 74 52 58 12, 00 00 223 74 52 58 12 mooy Mali bi. Am na WhatsApp yépp, nga dis ko soxla lu ñu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Soldaaru Serigne Touba sëñ Cheikh Faye, nga xam yàgg na ko tudd bu baax a baax, leeral na ko ci biir émission bu baax a baax. Touba Mboussobé, bu dee Dakar tamit woo ko rek fu mu nekk ngeen daje, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Penda Fall nee na mooy bàyyi wax bu leen abonné, kum neex abonné, kum neex bu leen abonné. Kon léegi ku fàtte abonné rek, bësaatal nga abonné ci Tektal TV, bas page Facebook Tektal TV l'officiel, YouTube bi nga bind Tektal TV rek nga abonné, bës rouge, bës cloche, émission bu ñëw nga am ko bu baax a baax a baax a baax. Ñun ñoo tee diaspora bi. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci ba Ganga Wade de Ganga Wade nekk ci jabaram la, Petit Sow Rahman doon jabaram nekk ci équipe technique bi, Baye Massamba Diop nekk ci équipe technique bi, Mandaway magam am saay baayam Oumy Kanay yaayam Cheikh Abdoy rakkam Jeeju Jeeju nekk ci équipe technique bu baax a baax. Zeynab Diop moom départ na fi nekk nii mooy loolu. Sëñ Fallou Mbacke Diop alaago ci sulux Ndiaye gërëm na ko ak alximma, gërëm na waa Tektal TV yëpp. Xewal dikk, loraange dakk. Soxna May Diop ci réalisation bi. Tektal TV télé tollu ko fii. Xewal dikk, loraange dakk. Jaajëf.